Ànd ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coowal jamaa gi joole ci réew mi te jóge ci maître Moussa Diop ba tey, moom mi ko wax mu ngi ci loxo justice yoon bu Sénégal. Lii bés bi la journée tuuma yu mu teg ci kaw njiitu réew mi Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye ak Mimran, loolu ko dugal ci kaso bu amul bunt laa lay wax nii. Bés bi la journée moom maître Moussa Diop kay lu fan yi di gën a dem ay mbiram di gën a lëndëm kurus laa lay wax nii. Te boo sàggane élection présidentielle ñu dëgmal daal du ci bokk. Waaye déet waay, moom doomu Podor bi am 55 at. Yéeglekaay groupe média bi ne ku gëm boppam la, jàmbaar la teg ci rax ci dolli bëgg lool cosaanam di Podor ba méngaloo ko dara laa lay wax nii. Bés bi le jour xëy dikkaat ci jaar-jaaram dale ko ci Podor ba Sorbonne, bàyyiwul dara ci moom maître Moussa Diop. Les éco ne maître Moussa Diop koy ëllëg lañ koy defeere laa lay wax nii. Libération ne jeu de ping-pong dëgg kay moom démb diggante maître Moussa Diop ak enquête yi ci lu jëm ci document yi mu teg ci kaw taabal gi. Libération ne moom Aly Ngouille Ndiaye bi ñuy tudd ci mbir mi jël na plainte bi jébal ko procureur, procureur dellu na jël lépp teg ko ci kaw table sûreté urbaine. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, moom njiital ànd gor yi maître Moussa Diop garde à vue ne ko yokku ba tey ji. Laas ne maître Moussa Diop koy benn tàggam ak ci kaso bi te kàddum yi daal moo ko nar a dugal. Source ne jàkkaarloo maître Moussa Diop ak procureur ni ki démb daal dañ ko bëtal dàq ba jëmmi jamono, donte enquête bi bouclé nañu lépp altine gi nu weesul ci boru 2 heures du matin. Li tax nañu dàq ko mooy gaay Moussa Diop yi ak gaay Ousmane Sonko yi daje démb ci tribunal bi duñu laale, loolu tax gaay bëtal jàkkaarloo procureur Moussa Diop ba jëmmi jamono. L'Observateur ne Aly Ngouille Ndiaye nag wool nañ ko ci kanamu sûreté urbaine ndax jébal nañ ko convocation ma Ousmane Cissé mi nekkoon directeur général des mines ak géologie, moom tamit jot na convocation. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, waa F24 nag génn seen pataral di sàkku ñu bàyyi seen waa ji di maître Moussa Diop, ndaxte Mamadou Mbodj ak i naataangoom nee nañu ay coow ngi askanu Sénégal gépp doon xaar gindeeku te ba tey ji France la di xëre, ndax coowal Petrotim jaar na fi, coowal Prodac jaar na fi, coowal mbas mi di Covid 19 jaar na fi, te ba tey ji loolu lépp di ko nëpp nëpp ndax benn gindeeku amu ci. Coowal Moussa Diop gi nag gaay paraparaxee ko ba ko gàllankoor mu bokk ci élection présidentielle yi. Moom Mamadou Mbodj ak i naataangoom kay nee nañu li waroon dëgg kay mooy courage bi Moussa Diop am ba jël li teg ci kaw table gi dañu waroon tàcc ñaari loxo au lieu ñu ko jël di ko denc ci kaso bi. Moom mi des ba tey ci kaso bi di maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko, bés bi le jour nee na radiation ci liste électorale nag la ñu doon càmbar ni ki démb ci kanamu tribunal bu Ndakaaru, waaye décision bi nag ñu ngi koy xaare ni ki ëllëg ci alxames gi. Bés bi le jour ne lu waxtu wi di gën a dem moom maire bu Ziguinchor bokkam ci élection présidentielle yi di gën a gàllankooru. Léegi fa ne démb kay tàng na jër laa lay wax ni diggante avocat Ousmane Sonko yi ak avocat état bu Sénégal, ndax kenn ci ñoom mayul sa morom leen laa lay wax. Enquête ne avocat ñaari wàlli kay démb ñu doon dóorante ay coup ci biir tribunal bu Ndakaaru. Enquête ne Ousmane Sonko ni ko ëllëg lay gindeeku ci ëllëgëm dëgg laa lay wax ni ci bokkam am dee ci élection présidentielle yu dëgg ma ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne chance bu gën a néew ngir mu bokk ci élection présidentielle yi moom maire bu Ziguinchor lépp mu ci loxo juge bi. Le Quotidien en tout cas pourvoi en cassation bu amee ci mbiram mooy guddal jël te lii nag mën na gàllankoor dëgg bokkam moom Ousmane Sonko ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur ne ëllëg Ousmane Sonko koy jëm ci élection présidentielle yi ni ko ëllëg lépp dina leer. Les économistes saawu procès Ousmane Sonko doon am ci réew mi li doon am lépp démb dara amu ci, ndax ñu ne meeg njaay mi démb dara gàllankooru ko ba ci élection de représentativité yi démb amul benn gàllankoor. Ñaa ngi meeg ñaangat wey tamit tegu ci yoon ndax démb ndongo yi ñoom ñëpp ñu ngi woon démb ci daara yi. Élection présidentielle yu dëgg ma ci 2024 yi, Vox Populi nee na ci ndaje bi ñu amal jëm ci 75e anniversaire déclaration universelle des droits de l'homme, moom njiitu réew mi Macky Sall nee na nag xaw ma yéen élection waaye yu 2024 yi nag dina tegu ci démocratie ba noppi leer nañu la lay wax. Tribune yéene kaay ne moom njiitu réew mi Macky Sall ma ngay wekki société civile bu Sénégal benn par benn, ndaxte moom kon Mariam Baye Amadou nee na populisme, radicalisme ak extrémisme lii nag ñooy pire ennemi dëgg la lay wax nii te moo mën a gàllankoor ak yelleefu doomu aadama yi. Birame Seck di ko tontu ci biir yëglekaay groupe des médias bi naan malgouvernance, injustice ak inégalité moo mën a gàllankoor dëgg ak yelleefu doomu aadama yi. L'Observateur moom ma nga ci mbiru Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Tour quotidien président Boubacar Ly ma ngay woote responsable coalition Benno Bokk Yaakaar yépp ñu doon benn ba noppi nag dig ndam lu rëy Amadou Ba muy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle du 25 février 2024 gi. Le Temps moo ne ginnaaw bu ñu songee cortège bi ca Kolda, moom Anta Babacar Ngom nag démb dañ ko gazé ca Podor. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Suur soo ne moom Anta Babacar Ngom kay jiital arc nee na lu ji njaag nag gendarmerie nationale mooy njaag, ndax ñoom ñoo jël grenade lacrymogène yi jóor leen ko ba ñu bëri am ci gaañu gaañu. Libération tere gu ñu def ci napp jën yu ndaw yi ci port bu Ndakaaru, direction des industries de transformation de la pêche ñu ko rafetlu bu baax a baax ba noppi génn yat mesure la woo xam ne am na solo loolu rax ci dool dina am njeexital dëgg ci napp gi ci Sénégal. Vox Populi ne njiitu réew mi Macky Sall jébbal na 2 ba 5 million ci lu toll ci 2238 militaires invalides yoo xam ne dañoo nekk ci retraite. Yëgle kaay bi ne Baye Modou Fall Boy Djiné delluwaat na ci kaso bi te ay charge yu diis gan lañ teg ci kawam. Bés bi le jour ne Mamadou Ndiaye, directeur de la communication des pôles édition ak numérique bu E-Media, sargal nañ ko démb te convention des jeunes reporters du Sénégal ñoo fa jaar. Yëgle kaay bi ne mi ngi Maram Ndiaye ak i naataangoom defati nañu beneen jaloolu ci réew mi.
Ginnaaw doyen de la presse yëpp ñu jël sargal leen témb ci ndaje bi ñu amal ngir delloo njukkal magu presse bi yëpp la lay wax. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Zarko ak Diène Kaïré nag, seen face à face bu barki démbo Njaay bi daal tàng na jër la lay wax. Bés bi la journée, lu ëpp 100 immigré la société bi di naaweli teg dil, ndax ñoom moodu moodu yi seen bëgg-bëgg moo doon jënd kër, jël seen koppar ak seen alal lépp jébal ko société bi, te ba tey ji jotuñu kër, jotuñu alal, ba noppi seen koppar naax saa ci ngelaw li. Mais da ngay seet loolu rek.